Macha Allah, am na solo lool. Jërëjëf sëñ Abdul Xaadir. Mel na ne kàddu gi sax xam naa gaa ñi bëgguñ woon mu kii, waaye xam naa waaw waxtu wee guddi. Kon buñ koy tënk rek, woote bi moom kon leer na. Sëñ bi it day doon kon koo xam ne li tubaab di wax universel la, ku universel, maanaam koo xam ne woote bi kon tënkuwut cib gox, nga xam ne kon yemul Kajoor ak Bawol, yemut it ci benn menn mbooloo mu définir rek, waaye la Yàlla joxoon yonente bi rek, la Yàlla joxoon yonente bi nga xam ne wa ma arsalnaaka illaa kaafatan, loola la yonente bi rafaatalee sëñ bi rek. Kon moo tax kon woote bi mel na ne ñëpp la woo. Ba mu leen wooyee ci lim leen woo leer na, mooy kon ci tarbiya bil himma, maanaam yitte ju kawe ci la leen woo. Moo dina rek li nga xam ne moo fi amoon di baax, kon nañ ko weesu te gën a rëyal seen bët, lu ñuy wut lu ne ñu wut ca la ca gën. Ba mu ko wootee nag mel na ne kon yéen ñii la seen maam njëkk a wuyu si. Kon nag ci wuyu si boobu xam naa ci la ñuy ñëw rek, ma daal di jox sëñ Moustapha mu daal ñuy tàmbalee ci ki nga xam ne moo njëkk a dégg woote boobu te njëkk a wuyu si ci sëñ bi, muy sëñ Adama Gueye, muy sëtub sëñ Adama Gueye. Su ko defee mu tàmbale ci nga xam ne dañ koy jël mu nekk namusaj, maanaam exemplaire ci mag ñooñu nga xam ne dañoo wuyu si woon sëñ bi. Kon sëriñ Moustapha, nga dikkal ñu ci rek ci diggante sëñ bi ak sëriñ Adama, fan la ko toppee ak seen diggante nu mu demee woon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi siyaare Serigne Abdou Samad nga xam ne tey mooy kilifa jotaay bi, wuutu ci jotaay bi Serigne Touba, wuutu fi njabootu Cheikhul Khadim yëpp, wuutu fi Cheikh Mountakha, te ñoom tey moo fi jëmm yooyu yëpp. Woote bérél gu mel nii nga xam ne ak fàttali gu mel nii goo xam ne mën naa defar lu bari ci réew mi. Ñoo ngi koy sant bu baax ci taxawaay bi. Ah, ñu ngi waxtaane nag kilifa gu mag ki ñuy waxtaane it weesuwul Serigne Touba, ndax Cheikh Adama Gueye ak mag ñooñu fi teewoon ñëpp ak Serigne Aliou Diouf Lambaye ñëpp ci biir Serigne bi la nekkoon. Kon Serigne bi rek la ñuy waxtaane loolu, ndax ñooña buñ leen dee tudd Serigne bi rek a tax. Kon nag Serigne bi la ñuy waxtaane. Serigne Adama nag mag la woon moo xam ne bi muy ñëw ci daara yi sëñ Mbacke Mor Anta Sali, dafa dégg ñu ne daa am na daara ju nu ubbi fii ci Mbacke Kajoor. Mu jógee mbaabu ga mu dëkk ñëw fa di fa jàng si alxuraan. Bi muy jàng nag booba sëriñ bi da daan def mbaar beru donga yi, daawul na ci seen biir, ku sàmm woon la woon. Waaye bi ko si Adama gisee xemem ko, di ko jege, di ko woyee sama sëriñ, maanaam ci mbirum nit ku ne ci daara ak moroomam doo doon ndongaam. Te si Adama mage woon na si sëriñ bi lu toll ci 10 at, booba mag la woon. Bi nga xamee daana ko woy sama sëriñ, sëriñ bi di ko woy sama taalibe. Ñu nekk ci loolu ba daara ji nekk ci bër. Ci la Cheikh Adama dem na mbaabu nag nuy ji ay bokkam. Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali am lu mu yónni sëriñ bi Ndar. Mu xalaat ne moom la ëppal xalaaxa ci donga yi fi nekkoon te dëgër te doon ay mag. Mu laajte ko, ñu ne ko moom kat daara ji dafa nekk ci bër, moo tax mu demoon mbaabu nuy ji ay bokkam. Sëriñ bi it daat fi bàyyi ko wuti mbaabu, dox ak tànkam. Bi muy yegsee mi ngi dal ci kàddu gu nekk ci ginnaaw dëkk bi, ndax daawul yegsi rek dugg ci dëkk. Booba xew moo fa am. Mu daal di yónnee, gis mag muy dox, mu woo ko ne ko fii laa Adama Gueye dëkk. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dama ko soxla woon. Moom it bi mu àggee dafa wax ne ko ana Adama Gueye? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko am na tukkulóor bu lay laaj, mi ngi ci ginnaaw dëkk bi. Mu daal di ñëw fekk ko fi, daal di tafanteeg moom ay dënd, ñu ànd toog. Sëriñ bi daal di ko fay jàngal aayay laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta sajara, ci taatu kàddu googu ñu ne woon, di ko junj yoonu murit. Waaye ba tey taxul mu woote ko. Mu ne ko man dafa am lu ma sëriñ Mbàkke Moor yónni woon ci Ndar te ma xalaatoon la bëggoon ñu ànd nga gunge ma fa. Mu ne ko waaw, kon jàll si. Ñu jàll si ci kër gi. Bi nekk si mu wax sax na Mati Koddu Njaay, waajuru Cheikh ma Babou Guèye, ne ko kii sama doomi sëriñ la, doomi sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali bi may jàngal alxuraan la, dafay ñëwoon seet si ma, ma bëggul nga wutal ko lu mu jëfandikoo. Sëriñ bi ne ko Adama day loolu nga wax baax na, waaye taxumaa jóg. Li ma tax a jóg daal mooy yitte ji ma la wax te dama cee taxaw. Ñu daal di ànd wuti Ndar. Bi ñu génnee dëkk bi, magi mbaabu ne ah, ñun de tukulóor bii fi duggoon jaaxal na ma, ndax moom de tànk yi mu duggee ci dëkk bi ak yi mu génn kenn gisu ko. Xool nañ ci suuf si waaye marqué wu ci suuf. Waaw, mu jaaxal leen lool. Bi sëriñ bi ànd ak Cheikh Adama nag dem Ndar, ñu dal kër maam As Kamara. Sëriñ bi seeti sëriñ fi naar yi, wut fa téere yi ko sëriñ Mboor yónni woon, ñu dellu si ñibbisi.
Daara ji widdeegut, waaye Cheikh Adama delluwaat Mbaabu di xaar daara ji weddi, waaye aal dikkal ko, nga xam ne day yuuxu wax ne Moodu Mbakke ku ko topp, loolu daan toppoo boobu di ko wax. Ndey Cheikh Babou Guèye ne ah moom day xam naa ne tukulóor bi mu fi àndoon xam naa ne moo ko wan xaal, kon nan ca dellu. Ñu dellu si Mbàkke Kajoor wax ko sëriñ bi, sëriñ bi wutu lu mel ne baraada def ci ndox, wutal ko téere baat, mooy téere baat boobu muy takk ci photo bi, ne bu ñu demee nan ko ko takkal te ndox mi ñu fexe ba mu dugg ci gémmiñ gi. Mu mel ne na aadama mu njëkk ma meloon, ñu roof ko ruu mu jóg, noonu la ko sëñ bi def. Bi mu jógee nag ba dellu si Mbàkke Kajoor jàngatut, dafa daan ànd ak sëriñ bi rek di yalwaane di ko yut, di root di ko yut ba ni Maamoor làqoo. Keroog bi Maamoor làqoo nag sëriñ bi woote loolu, mu ñëw ne ko ana li nga wax nu muy demee? Mu ne ko ah li ma bëgg de, lii ma woote de ku ko bëgg da ngay wogu jëm ci Yàlla, dootoo yaakaar ci àddina mbaar mu lay may ker, doo bëgg ay soxna, doo bëgg ay doom, da ngay wogu rek jëm ci Yàlla. Waaw, mu ne ko may de àddina soxlawu ma ci lu toll ne deeb deeb kewar, Yàlla rek laa soxla ak àllaxira. Moom moo ko wan ni muy jébbaloo, wax ko li muy wax, mu jébbal ko boppam. Ñu ànd diir bu néew, sëriñ bi yewi ko, bàyyi ko ci kër gi di ko yónni. Nga xam ne kër la amoon Mbàkke Kajoor nekk fa, mu di ko yónni ba noonu la ko yónnee kër Bamba Faa Xuja Silla. Lu jiitu loolu sax sëriñ bi daf ko ne da ngay wuti 100 dërëmi ngordu, bi mu koy daal daataan wàcce, soo ñëwee ma dimbali la. Mu dem kër ndeyam nga mu dëkkoon wër ko fa, mënu ko faa am Mbaabu. Mu dellu Ndar ndax am na expérience su nekk fa, ndax àndoon na fa ak sëriñ bi. Ba mu demee mu dal kër maam As Kamara gam daloon. Ba nu fa dalee nag saa bu xëyee dem yalwaani, di yalwaan ci marché bi, waaye bu yalwaan it day taxaw ci marché bi, yow dañ ne nangami fan moo la dese ci àddina. Bu gisee jigéen ne ko yow de ki nga ëmb góor la, nangam lay doon. Ah ci lañ jàpp Samba Laobé Fall def ko fa résidence surveillée foofu ci kër gouverneur, muy war sëriñ bu ko ñaanal ngir mu génn ci loolu. Bi ñaan gi tëë nag ci lañuy wax ay najaayam ne leen am na fi ndongal Ahmadou Bamba lu fi ñëw, ma nga fee ca marché ba di wax kiimaan nit ñi di ko wër, dem leen seeti ko ba xam. Bi ñëwee waxtaan ak moom, mu ne leen xam naa ne daal su ngeen ma joxee 100 dërëmi ngordu yi ma sama sang bi di wutloo ma ñaan ci. Biñ ko dajalee andil ko ko, mu xamal leen ne ñu ne ko nan la wutal foo mu néeg boo mën a nekk mën faa dugg xalo wala nga ñaan fa. Mu ne leen man li may def noppi na. Daal di wàññi ko delsi ci sëriñ bi, ñu bàyyi Samba Laobé mu delsi ci sëriñ bi, daal di ko ne jëyi téeméer bi jox ko ko. Sëriñ bi toppale loxoom ne ko foo ko jëlee, mu wax ko ni mu ko amee ci ceddo yi. Mu ne ko Adama téeméer bii mënul li nga bëgg, demal wuti beneen, ndax ñi nga ko jëlee alal jàmbur lay nangu. Mu ne ko man day Mbàkke sama néegum day doonoon dool fa laa dem wuti ko fa, waaye mënu ma ko foon a am. Ma demoon Ndar nag ba am ko ci sa barke. Ndax ba mu ko amee magi taalibe bi dañ ne ko lii nu mën a amee Samba Laobé Fall noo ko mën a ñaanal rek ñu daal di koy bàyyi. Ndax ñoom ñi ngi nekkoon ci yaraw na anfusahum doon la war a abadan wa annahum lam yaliqu bil karamati wa annahum afsaxil fasaaxi kullihim wa annahum lam yaliqu bil ijabati. Ñoom defoon ne seenu ñaan sax Yàlla war koo nangu. Mooy leen defuma leen lu dul dama leen dem leen Kajoor tibb ci suuf sa, ñu tibb ci suuf sa andil ma, ma tëral ko sama kanam teewlu baatinu sunu sëriñ, ñu bàyyi ko ci barkeem. Bi loolu amee nag ci la ne ko kon de am naa rakk joo xam ne néegum ndeyam am nan dara, naa dem woyi ko ba xam. Mu ne ko nu mu tudd? Mu ne ko Mababou Guèye. Mu ne ko kooku de bunt la, demal woo ko mu ñëw. Ci la dem nag waxtaan ak Cheikh Babou, mu jaay ci xari soxna Mati Codé Ndiaye ak nag yi ban am 200. Ci la dellu ci sëriñ bi nag jox ko téeméer boobu ko Cheikh Babou jox ak téeméer bi ko bi Cheikh Babou jox. Cheikh Babou daf koo joxaale ab téeméer ne ko mu demee nga joxe wàlleel ma. Ñëw ñu jox ko sëriñ bi, sëriñ bi leen akasa lii de baax na. Daan na leen defal na leen ci paju aajo, ndax Seex xam ngeen ko? Mu ne ko ñun de buñ ko xamee jël. Mu ne mooy su ngeen demoon bay bëgg mooy Yàlla seeni cër ñooy bañ. Waaw, noonu la sëriñ bi waxee ñoom keroog. Ah, ñu Samba Laobé Fall it dab siwaat na ko, andil ko ab jigéenam bu mu bokkal baay ak jigéenam boo xam ne ci néegum ndeyam la bokk, ngir barke boobu nekk ci moom mën na law ci ay aw askanam. Mu daal di koy wax sëriñ bi, sëriñ bi tontu ko ci, waaye dafa bind ay bayit jox ko. Dafa bind hamdan liman xat aw jaba su ala anil lazina kaari'u dalala musalliyan ala rasuli ahmada wa alihi wa sahbihi sawil huda. Haza wa ya adamu ya muridu in kuntu nura rabbuna turidu fa dum ala ibadati rahmani wala takun min abidi niswani. Waaw, war na ko jigéen ñi delloo leen. Waaw, delloo leen, delloo jigéen ñi, ndax leeru Yàlla gi ma def ci yow mënut a jaxasoo deret ceddo. Waaw, loolu moo indi woon abyaat yooyu ko sëriñ bi bindaloon. Waaw, ci la nekkee ak moom nag diir bu yàgg, mu di yóbbu di ko yónni. Ci la demee kër Bamba Faa Xujja Sill, fekk fa Cheikh Ibra Fall. Fekk na sëriñ Maxtaar Touré la njëkk a yónni kër buur, jox ko ay larmet ak konko yun baye.
Mu di ko defarlu ci tëgg yi kër buur. Mu seen kooku laxasaayam, rafet njort ci moom, ndax melokaan wi mel ñëw na mu gis ko ci réew mi. Waaye bi Cheikh Adama ñëwee nag, nuyoog Bamba Faaxu ja sill, jox ko yi ko sëriñ bi yónni woon, di nekk mu tontu ko, ci la ko Cheikh Ibra nag ñëw jege waxtaan ak moom. Booba 20 at la am ak juróom-ñaar. Waaw, ñu ànd noonu daal di ñëw ci sëriñ bi. Ñeenti fani koor lañ ñëw Mbàkke Kajoor, mu nekk kër Cheikh Adama, mu téye ko fa. Bu xëyee buub kër gi, duy ndaay, nekk ku sawar. Mu sëñ mu ci la ca 20 fani koor ga nag la ko jàllale ci sëriñ bi. Mu daal di àgg ci sëriñ bi nag. Ñu egsee, sëriñ bi laaj ko lu muy dox. Mu ne ko: "Man de sëriñ bi may seet, su ma ko gisutoon te gis bàmmeelam, mën naa ko saa liggéeyal ba làq ngërëmam." Sëriñ bi ne ko: "Yow day nuroonu Pastef, ndax man de suuf si may dox ak asamaan si ma tiim, ginnaaw wóor na ma ne sama sang ba ci teel daan dox, asamaan si ma tiimoo ko tiim, ci laa ko fas yéene liggéeyal ma it ba làq ngërëmam." Waaw, ci leen waxtaan, Cheikh Ibra daal di joxe boppam. Bi mu jébbalee boppam nag, moo laaj sëriñ bi juróom. Moo ko laaj ab taalibe nu muy toogee ko sëriñam. Waaw, ab taalibe nu muy, bu ko sëriñam yónnee di ko wutloo dara, nu muy def. Ab taalibe nu muy siyaaree sëriñam, nu mu koy joxe addiya. Njàngum alxuraan ak tarbiya lu gën a foor. Sëriñ bi ne ko ab taalibe nu muy toogee ko sëriñam, da ngay mel ne kuy taaya, ku julli bay taaya. Mu ne ko njàngum alxuraan ak tarbiya lu gën a foor. Mu ne ko xam nga nen? Mu ne ko waaw. Mu ne ko soo ko tegee ci taatu ron, moo ron nga lu sut seeb ne ko xanaa ron nga. Mu ne ko noonu la njàngum, noonu la tarbiya sute njàngum alxuraan. Kër gi moom ku yóbbu yar bi bàyyi woo fi dara, kooku fi bàyyi yóbbu woo dara. Mu ne ko ab sëriñ, ab taalibe bu ko sëriñam yónnee di ko wut la dara, nu muy def? Donte day daanu ji géej, bu mu dëpp ne ko awuma ko. Nu muy joxe addiye ab sëriñam, day mel ne daay gu jaar ci màngoog noor, néegi pelino rek, bu fa ak daay jaar du fa bàyyi dara. Waaw. Waaw, yooyu sëriñ bee ko jàngal Cheikh Ibra Fall. Waaw, ab taalibe nu muy siyaaree ab sëriñam, soo yorul loo fa yóbbu, bu la woowul bu fa dem. Waaw, ndax dafa am ñoo xam ne bu leen sëriñ bi si ne day am ci ñoom yaakaar, boo yegsee nag te indi woo dara, da ngay tas seen yaakaar. Waaw, loolu moo doon, loolu mooy lan tàmbali ci jëmmam ju tedd ja, jërëjëf.